Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo mas naa dégg kuy jàng Mawaahibu Naafi ba mu yegsee ci yaaman ajaaba man istajaaba habli ijaaba fi sani day dugal fa ay baat. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaaloo ni ko kooki nañu ma ko wool. Mu dikk sëriñ bi ni ko ana lu ma dégg nga di ko wax? Mu ni ko dama doon jàng ci xasaayid yi. Sëriñ bi ni ko ana noo ko jànge? Mu waxaat la mu waxoon. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaarloo ni ko loolu waxuma ko, wax luuma ko it. Man de dama ni yaa man ajaaba man istajaaba habli ijaaba fi sani day. Kon ku njëkkalam waxoon xañ na da cee rax yeneen. Yokkuma ko, wàññiwuma ko, yokkuluwuma ko, wàññiluwuma ko. Ku ko jàngi nii ma ko binde loo ci wut fekk ko ci. Ku ko jànge neneen loo ci dajeel yaa ko teg sa bopp. Wér na. Léegi nu agsi ci nettali boo xam ni dana nu war a jaaxal ngir li muy nuru ak wuute ci kaw. Waxoon naa lu bari ci loolu. Boo xoolee waxtaani Sëriñ Tuuba xaaju ñetteel bi da nga ko gis. Sëriñ bi moo waxoon fu ñu koy yàqe dara du fa yàqoo, moom Mawaahibu, muy waxtaan wu wér. Tey gis nañu li mu wax. Man Xaadimu Xaadim maay leeral bu wér looli ci barkeem ba ñépp xam ko. Sëriñ bi nee na saa nafxin bi laa dari amul lor. Moo tax muy leeral njariñi xaside gii gi xam la ni fu ñu koy jànge di ko yàq mooy gën bépp bërëb boo xam ni kenn du ko fa jàngi ba di ko yàq. Waa ji moom tey li mu def du yàq, ndax bu yàqoon sëriñ bi du ko wax dara, waaye daa dolli waxi sëriñ bi. Loolu leer na naññi, wallahu alam.